يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Mbokki jullit yi, ginnaaw cant ak ngërëm bi ñu jiital jagleel ko buuru buur yi tabaraka wa taala, ak julli ak sëlmal biñ ci toftal ci sangu-sang yi Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ci moom ak ci mbokkam yi ko gëmoon te topp ko, ak ci ay saxaabaam, ak ci mboolem nit Yàlla yi nga xam ne jaar nañ ci yoon wi mu fi bawoon. Di ñaanit sunu boroom tabaraka wa taala, Yàlla nu teg te saxal nu dàkk ci yoon wu jub wu leer woowu, amin. Di dellu si rek ngir tënk xutba bi ñu jàng léegi ci tënk bu gàtt, di yeesal nag bu baax ci njëlbeen cant ak ngërëm ci buur bi nga xam ni ci yërmandeem ci lañu xéewalaat ñu dellu si fii taxaw di wax ak di topp ay ndigalam. Ci tabab itam ci lañu baaxee mboolem itte yi nga xam ni ñi ngi koy ñaan ba sunu dox di yomb jëm ci li nga xam ni mooy sunu warteef. Ci suturaam itam ci la sax di ñu suturaal ba ayib yu bari nëbbu, ba kenn du xamal kenn lenn lu dul xanaa ku fetteerlu. Ci njëgalam itam ci la ñuy dimbalee jamono bu nekk, di nu jéggal ba lañu defoon daaw ak daaw jéeg ak démb ak barki démb, mu soppil ñu ko ay yiw. Yal nañu saxal ci loolu. Ci njubam itam ci la ñuy fas yéene niital yoon wi ñu war a jaar, waaye itam di ko sàkku ngërëmam fu ñu toll. Di sant nag bu baax buur boobu, fas yéene waxtaane lenn ci li nga xam ne dafa bokk ci jamono yi gën a naat, gën a tedd ci li jullit bi am ci dundam. Bokk na ci rek li tegtale ni lii ñuy bëgg a waxtaane lu am solo la, mbokk yi, mooy li jaamu Yàlla yi bari bari, moom suñu boroom daf koo jël jagleel ko boppam, ni jaam bi li muy jaamu moo ko moom lépp ba mu des lii. Lii nag maa ko jël féete woo ko muy sama cër ci jaamu jaam bi. Muy benn tereet bu màgg boo xam ni ay duusi xéewal ak i barke da ciy fees dell ci mbooleem anami jaamu Yàlla yi, moo xam ca julli ya la, moo xam ca njàng ya la, moo xam ca joxe ba la. Anam bu ne rek nit mën na cee sàkku ay ngëneel yu dul jeex ci tedd nga, ci ay xéewal, moo xam ci bëccëg yi la wala ci guddi yi, ngëneel yi daal du dog mukk. Moo tax ci loolu ñu ngi koy seedeel bu wér moom buur boobu, ni ñoom moom rek la ñuy déglu ci ay waxam, moom rek itam la ñuy moytu ci ay tereem. Di ko sant bu baax itam, di ko gërëm ci ndaw lu mat sëkk lii munu yabaloon, nga xam ne wan nanu lii ñu junj sànq ni moom lañ bëgg a waxtaane di koor. Wan nanu bu baax ni nga xam ni noonu lañ koy defee, ndax woor na ay at yu takk lool yoo xam ne wane na ca nañuy woore wanin woo xam ne nit ki amatul lenn lu muy jaaxle mbaa lu muy déglu lu dul rek lu dëppoog nam ko doon defe. Waaye yemut ci loolu, mu tàggat ci mbooloo mu takk lool, ay junni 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 nit yoo xam ne ginnaaw bi wër nañ ci àdduna be gox yi, fu ci ne ñu àgg fa, yaatal ko fa, jàngalaat ko fa aw nit, tasaare ko fa, jëmbat ko fa ba mu sax dàkk, muy dox di dox ba fii ñu toll. Nam ko waxe woon ni amul benn ruq lu mu ruqe rek lu dul mbir mi dana fa àgg. Te loolu mooy lii mooy firnde ji koor, yaakaar naa kenn dootu ko wax kenn. Kon mbokk yi, ñi ngi fàttali sunu bopp te di leen fàttali ni tuuti rek moo des ñu àgg ci tereet bu rëy boobu, tereet boo xam ni waxtu yi ci nekk yamul ak yenn waxtu, bis yi ci nekk rawatina, waaye rawatina nag guddi yi, waaye rawatina jëmmi weer wi ci boppam di sangu weer yépp li ñuy bari bari mooy seen kilifa. Ñëw na ci saxiixu Ibnu Xusaymata ak keneen ku dut moom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: man taqarraba fiihi Bi xislatin min alxayri kaana kaman adda faridatan fi ma siwaa. Képp koo xam ni jëf na ci benn jëf bu baax ngir jegeñ loo ko boroomam ak sàkkoo ko ngërëmam, dafa mel ni ku def farata ci beneen weer bu bokkul ak moom. Wa man adda fiihi faridatan kaana kaman adda 70 farida fi ma siwaa. Képp koo xam ni jëf na ci farata, na ko wóor ni jëfam jooju dinañ ko ko fulal ba mat 70 yoon ci bu fekkoon ni du weeru koor la nekk. Kon karaama bu rëy ngi noonu sun boroom defal nu ko, ñu war cee profitoo ngir waajal ko. Xam ni dee su bàyyi rek ba koor ñëw nga doog a waaj, ndax loo xam ni noyyi ya nga cay noyyi rek sàbbal sa boroom la, nelaw sax ya nga ciy nelaw jaamu Yàlla la, jëf joo ci jëf itam sun boroom nungul la ko, sag ñaan itam Yàlla di ko nungu. Xanaa ku texee di, Yàlla na ci Yàlla musal. Kookee rek mooy ki nga xam ni du jàll mukk lu dul ay aajoom faju na saayir ak baatin, te la ci jiitu mooy njégalug Yàlla, Yàlla na ko Yàlla boole defal. Kon xiif boobu ñu ciy seen ak mar woowu ñu ciy seen, bu mu metti ci kenn mbaa mu tiital kenn, ci xel rek lay nekk, waaye du lenn lu jafe, ndax diggante bu gàtt la ci nit ki war a mën a toog jotaat ay xéewalam, amaat ci ndigal. Te lii kat moo ko tere boppam. Kenn ku nekk amoon na roq yu mën a dugg def la ko neex, waaye foofu la Yàlla jële mbir mi def ko muy yëfi boppam, ngir nit ki wéetal gi muy wéetal boppam te du def dara, nga xam ni Yàlla rek la ciy xool. Moo tax weer la woo xam ne, mbokk yi, na ngeen ci bàyyi xel bu baax ci saraxe ci fuqaraaw yi ak masaakiin yi, te bàyyi xel bu baax a baax di damm seenub gis ci lépp loo xam ni nit waru koo xool. Ndax li ñu war ta xool kat dafa mel ni aayatut ba bari na musiba yu am ci jamono, xoole bu bari boobu moo ko waral. Du lépp lañ sañ a xool, du lépp lañ war a xool itam continuer. Kon bët yi nañ ko sàmm bu baax te xam ni ci koor gi la bokk. Nañu sàmm bu baax itam nopp yi te xam ni ci koor gi la bokk. Am na luñ ko war te dégtal, fuñ ko mënta ñàkk a dégg ñu sori foofee. Waaye bokk naa tam ci waajtaayu koor loo xam ne war nañ koo teel a jàng léegi te nafar ko te góorgóorlu ci, mooy yërëm jirim yi. Yërëm jirim yi te xam ni kenn ku nekk jamono ngi ñëw ci kanam, ay jirim di nga bàyyi ay jirim, te boobaa tam la nga leble woon loolu lañ lay fay. Weer a ngi woon woo xam ni mi ngi ci sunu kanam, des na tuuti mu egsi. Tuubal Yàlla, di yëkkati say loxo, rawatina ci waxtu julli yi, lu ñu war a bàyyi xel la. Te na kenn ku nekk xam ci ñun ni sa bakkan mi ngi ñu tayle ci say jëf. Kon la ko fa mën a jële mooy di jégalu sa boroom, fexe ba laqar ci ko foofee ñu ko laxas. Ginnaaw yi diis na gan ci bàkkaar yi ngir ni ñu woyofale def bàkkaar léegi, waaye mënees na ko dindi ci julli yi yokk, nar a yokk lool ci biir koor gi, mënees na ko cee dindi. Te sunu borom kat mi ngi ñuy wax ni, mi ngi waat ni du mbugal benn jaamam boo xam ne mi ngi saxal di julli tey sujjootal boroomam fu mu toll. Nee naa tam du ma ko tiital mukk ci sawara wi nga xam ne bis penc dinaa ko teg. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Kon bis yu néew la, bis yoo xam ni war nañ cee bàyyi xel bu baax, di nemmeeku masaakiin yi ak jirim yi, nga xam ni àgg na ci bis yi màggam, malayka yi di ci jéggulul way woor yi ba ba ñuy dog. Bëccëg bi yépp ñu ngi leen topp fu ñu jëm, di leen gunge, di leen jéggulul. Moo tax sax bëgguñ ko ci wax benn wax bu juunu, ba buñ la ko waxoon sax da nga naan: "Ah, man kat dama woor." Bis boo xam ni bis la yoo xam ni, wala weer la woo xam ni sunu borom tabaraka wa taala jamono bu nekk di yeesal ajanaam yi, naa ko nañ ko yeesalaat gaaw, defaraat meuble yi, defaraat lépp, naa yuusiku ibadiya saalihun an yulqu anhum almaunata wal ada wa yasiru ilayk. Maanaam des na tuuti sama jaam yi ku noppi ab liggéeyam rek, bu egsee fii laa ko war a indi, kon faaw ma defaraat ko ba mu gën a jekk, gën a dëppoo ak seen coono bee ñu nekkee. Guddi gu jot itam sunu boroom sàkk ay ndaw yoo xam ni seen kàddu dafa joti fépp, bay dugg ci xoli nit ñi, di woote naa ku bëgg yiw, yaa baaxiyal xayri aqbil, wa yaa baaxiyal sharri aqsir. Ñaan yooyu malaayika yi ñaanal way woor yi moo tax duñ mën a def lu may lu baax, safaan di jafe lool. Moo tax mbooleem xol yi daf ciy jege seen boroom.
Mbooleem xol itam dañ ciy sell. Kon loolu lu mat a waajal la, bàyyi ko xel. Ci tëje nag mooy ñu xam ni balaa koor a am, weer am. Weer nag, mbokk yi, ñu fàttali li Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma nettali woon, ni yonent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallama, ni inna ummatun ummiya la naktubu wala naxsib, alshahru hakaza wa hakaza. Nga xam dafa tàllal loxo yi teddam ya sallallahu alayhi wa sallama ñetti yoon, ni weer benn mu nekk 30, benn bi mu bank benn baaraam ni wala mu nekk 29. Wax itam ni suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in gumma alaykum fa akmilu iddata 30. Kon loolu tam lu mat a bàyyi xel la. Ci loolu nag, mbokk yi, ci la ñuy taxawe santaat Yàlla bu baax, julliwaat te sëlmal ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, Yàlla nu fekkeloo weeru koor wi ak yeneen i weer yu baree baree bari, te Yàlla na nungul koorub daaw gi, te Yàlla nu wërsëgalee tam ni ñuy woore ñu di ko jullee ay naafila ci ngëneelam ak ci yërmandeem. Yàlla nu ko boole nungul, Yàlla nu teg itam ci yoonu njub, Yàlla nañu boole tam ñi nga xam ne seeni jëf ak seeni wax day dëppoo, lépp di dëgg, te lépp lu ñu dëlante ak seeni nawlee tam ñu matal ko, te Yàlla gën a may doole lislaam ak jullit ñi, te Yàlla wattu réew mi ak mbooleem réewi jullit ñi ak seen diine, te Yàlla defal ñu aafiya ak salaama ak tawfiq. Yàlla wàcceel ñu barkeb Alxuraan ci sunu kaw muy tuuru, ndax weer la woo xam ne kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ci jàngub aaya te sellal ko te settantal ko, mel nga ni ko am yoolu ko wàcce kaamil. Yàlla nu Yàlla jagleel ay jagle yu baree bare ci biir Alquran, te defal ñu ci njariñ lu dul jeex àdduna ak alaxira. Di ko ñaan sunu Boroom, moom mi nga xam ne ab tab la te lu ko waay ñaan mu may ko ko ci lu baax, mu defal ñu tawfiq ak taysir ak barke ak mucc ak xéewal, teg ñu ci siraatal mustaqima, teg ci njaboot gi, saxal ñu ci dàkk, te musal ñu ci mboole musiba yi ak balaa yi ak fitna yi, aar nu, sàmm nu, may nu fan wu gudd ak wér ak wërsëg bu bari barkeel, te di ko jaamoo, te lépp luñ ko jaamoo tam Yàlla nu ko nangul, fay nu ko àdduna ak alaxira. Wa ma zalika ala Allahi bi azizin, wa billahi tawfiq, wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin, wa axiru daawana an alhamdu lillahi rabbil alamin. Bismillah.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.